Tapha Tine, Makka laa jógee, Yonent bi laa ziyaare ji woon. Sama première journée ngi di sama première sortie. Maa ngi lay ñaanal Yàlla ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Combat boo song, Yàlla na nga ko daan.
Ah waaw. Sëñ Mbaye, lu tax nga wax loolu?
Si mes responsabilités. Xam nga lu tax?
Foo teg li ngay wax yow?
Damaa gis mu jàppale rakam yi. Te gis nga, man lam yaskuru naasa laa yaskuru laa. Ku santul nit doo sant Yàlla. Kii rakam ji li mu def tey, mu def mobilisation, une forte délégation, ànd ak waa Bawol gépp ñëw teew ci bisu rakam bi. Gis nga, ku la nekkal ci naaj wi da nga koy nekkal ci kër gi. Tapha Tine yaa gore, Tapha Tine yaa baax, Tapha Tine yaa bëgg lu baax. Yal na la Yàlla may ndam, yal na la Yàlla may jàmm.
Mais yow, lan la Eumeu Sène def yow?
Eumeu Sène, maa ngi koy ziar bu baax, defuma dara, mais dama ni la man li may wax, j'assume mes responsabilités. Kii bu ay rakkam di bëre, xeebul kenn, xeebul ma Samba, xeebul ma Demba. Amul benn combat bu benn rakkam di bëre fii te Tapha Tine teew. Gis nañ fi nag, du ma wax tudduma kenn, waaye gis nañ fi ba tey xale bu ndaw génn classe magam. Foofu laa mën a yem. Ba barki dem rek am na lu xew ci réew mi, yow xam nga ko, man xam naa.
Déet, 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 déet.
Babacar, doo ma dugal, Makka laa jóge.
Ay non non non. Yow mi yaa ma dugal.
Jërëjëf.
Yow mi dooma dugal. Man dooma dugal. Tafa, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar Babacar.
Yaa ngi am jàmm?
Sant naa bu baax.
Naka yëngu yi?
Sant bu wér.
Dégg nga témoignage bi sëñ Baye def ci yow, ci ne xeebaloo sa ay rak seen bés. Ku ci am bés di nga takk sa daal, bàyyi sa soxla, ñëw gunge leen.
Sëñ Bay daa baax rek, mais xam nga ñun dañoo def li ñu war ak suñuy rak rek, parce que booy comme ni ma koy wax tey, képp kuy son ci ñun, ñoom ñooy jiit quoi. Parce que tey ñooy yeewu 5 heures du matin, heure boobu koo ci woo ne ko ñëwal gunge ma fenn du dem. Ñooy ànd ak yow ci géej gi, dend ak yow ci din yi, dend ak yow ci gradé yi. May sant aussi Papa Thioune, Elas, Cheikh Mbacké, ñoom Mbaye Ndewaan, Fallou Ngom, Ibra Diagne ñii. Écurie Bawol mbooloo daal ñoo nekk nii. Kon booy sant jiiteel ci ñii quoi, parce que ñooy yeewu fajar 4 heures, ñoom ngay gis ba 17 heures ngay liggéey ak ñoom. Kon yoon la tey bu ñu amee bés yu mel nii nga ñëw partagé ko ak ñoom, donte 20 10 minutes la nga ñëw dem sa yoon quoi, parce que moo jaadu.
Parce que des fois li ñuy faral di gis mbër yu mag yi seen combat bu jegeñee, parce que sa combat soreetul, le 12 novembre la, dootuñ faral di ñëw ci stade yi. Tey yow nga jël sa ay responsable di ñëw ci stade bi.
Non, man benn ci xale yi laa wax, bu fekkee ma jàpp dinaa xool nu ma ci jàppe, participer ci añ yi wala mu participer ci billet yi wala ma ñëw fi ngay gemboo, bu ko temps bi laajee ma ñëw stade. Loolu moo jaadu parce que suñuy rak lañ am, suñuy rak lañ, dañ leen a woon war a woon yoon wi jàppale leen, loolu la quoi.
Loolu moo waral teewaay bi. Mais Tafa, actuellement balaa
Teewaay bi mooy Sall Bambey ak Aliou Sock bi doon bëre. Aliou Sock Yàlla may na ko ndam, Sall Bambey ñu ngi koy ñaanal ndam, loolu la, ñoom ñoo ñu indi stade bi tey way.
loolu moo waral teewaay bi. Tafa, bala maa ñëw ci sa combat, damay ñëw ci MMA bi. Dégg naa ay at a ngi nii yaa ngi ci di ko liggéey. Ba am nga ci combat ci mois de octobre bi.
Way, am naa combat 14 octobre.
Waaw,
Di ñaanal Sénégal na mañ Sénégal yëpp ñaanal ci bés boobu. Maak Bombardier ñoo bokk benn suur bu ñu war a combat.
benn jour ci benn salle.
Waaw, ak Laurent Ndiago waaye. Kon na ci Sénégal yëpp ñaan daal ñu xam nga dem représenter drapeau Sénégal ñëw indi leen ndam li quoi.
Yow Bombardier, Laurent Ndiago même jour fële en France, Lyon.
Même suur way, même suur à Lyon way. Waa dina Eric Favre, groupe Eric Favre yëpp, groupe Eric Favre yi nekk Afrique, Belge, France, partout dans le monde quoi. Way.
Mais Tafa, MMA lan moo jékki-jékki xiir la ci noonu ba nga dugg ci?
Mais sport la, booy xool sport la boo xam ne sorewut ak lamb ah, parce que fi ñu wutee mooy bu ngeen daanee da ngeen di continuer. Bon, Sénégal yàlla benn may na leen don wu bëre, avantage la ci ñoom ak yeneen ak yeneen. La des nag dañ koy dem jàngi uuti ko mu mën a nekk ci yow, nga ñëw pratique ko, appliquer ko mu jiyee.
Actuellement liggéey nga ci ba wóolu sa bopp.
Non, bu baax, yàgg na pendant 5 ans. Oui oui.
Pendant 5 ans. Kër dama laaj benn coach bu ñuy wax Alasi Gaye, ma ni ko Tapha Tine dugg na ci MMA bi, am na ci combat mois d'octobre. Mu ne ma Tapha Tine dafa yéex a dugg ci MMA parce que daa jàpp na yow taay bi nga am ak sa corpulence ak sa xeex boo ci duggoon yi ci nekk yëpp yàlla lépp avantage quoi. Moom gis-gis boobu la ci amee.
Waaw, maa ko doon pratiquer mais soowuma ci lool lool lool. Voyagé naa Abidjan ngir loolu. May remercier aussi coach yi nga xam ne maa ngi ciy liggéey, ñu muy coach si David Ali Yàgg, Serigne Mbaye Gueye, ba ci coach si Matar Lo, ñoom Baye Sall ñëpp xam nga maa leen di ziare di leen ñaanal. Coach yëpp maa ngi liggéey ak ñoom. Waaw, kon xam nga ñu ngi ci yoon wi daal en tout cas. Waaye
Sa adversaire africain la wala européen la?
Thaïlandais, Thaïlandais, Thaïlandais.
Thaïlandais la. Xam nga ko bu baax.
Yéen ñu koy wax Benz la tudd.
Xam nga ko bu baax.
Bu baax, bien sûr. Fii internet bi dara umpatul kenn, man ni ma ko xamee noonu la ma xamee.
Ah, moom est-ce que mas na jongante MMA?
Oui.
Si de champion thaïlandais Muay Thai.
Ah, yow bi mooy sa premier combat.
Oui. Bi mooy sama premier combat, moom des na plus de 10e combat.
Ah, dafa loolu wóor na.
Non, amul benn risque. Entraînement la, sport la, suñu lam jee ko gën a miti. Fii doo sol gant te fee da ngay sol gant. Voilà.
Léegi la douze, léegi mu ñëw yàgg Eumeu Sène. Fi mu nekk nii def ngeen shooting. Ginnaaw contrat bi mu amee def ngeen shooting. Ngeen daje ci benn salle gisante. Bi nga daje ak Eumeu Sène ci salle bi ngeen di def shooting bi, noo gisee Eumeu Sène yow?
Waaw, loolu jaaxaluñu parce que daje nañu fekk façon taay bu ne. Moo xam mbër mu gàtt nga wala nga njool wala poids léger wala poids lourd. Jaaxaluñu quoi, gis nañu ko, yàgg nañoo xam kan mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène yàgg na xam ku Tapha Tine. Loolu moom c'est des détails, dañ koy bàyyeek waa mbed mi, ku ne mën ngaa waxe nu la neex. Mais ñun ak ñoo xamante.
Ah,
Ñun laa wax, ñun mbëri dañoo xamante bu baax comme ça.
yéen mbër yi.
Lu leer laa lay wax.
Ah, Eumeu Sène xamante ngeen bu baax.
Bien sûr.
Mais ci naka?
Non, xamante nañ. Xamante nañ parce que combat bu ma am jombul mu ngi ci kaw, moom tam combat bu ma am jombul mu ngi ci kaw. Mu ngi may siif, maa ngi koy siif. Xam kon xamante nañ.
Kon bu ma la laajee ne la ay a fort yi Eumeu Sène ak faiblesse am lépp Tapha Tine xam na ko.
Xam naa lépp noté, moom tam xam na lu bëri ci man, man xam naa ci moom lu bëri, mu ngi noté, man maa ngi noté. Loolu la lamb, loolu la, parce que loolu la laaj.
Kon bésu làmb ja bu arbitre soufflé Tapha am na lu mu war a moytu ci Eumeu.
Xam naa fu may jaar man. Voilà.
Fi ngay aw xam nga fa.
Bu baax, bien sûr.
Fi nga war ta jaar.
Kon c'est pas l'appel ngay jël combat. Parce que itam xam nga combat bu ne def naa ko ah.
Fi nga war ta. Ah, waaw, métti bu ne kay ak kusat bu ne kay seq nga ko mbër.
Yow xam nga ci dara. Exactement. Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaye Abdou Bakhoum moom gisut loolu, la mu gis mooy Eumeu Sène ci ay ponkol la jànge bëri. Du mbër moo xam ne dañ koy jàpp di ko téye ci geño di ko xëcc muy ñëw nga koy kot wala nga koy dóor tànk di ko botti muy ñëw. Nee na ku yéeg ci koom am na la naqari.
Xam nga Abdou Bakhoum moom man vidéo am du ma rëcc.
Ah,
Waaw, damay reetaan bu ma seetaanee vidéo am, seetaan naa la ak moom bu yàggut, mais xam nga wax ja day indi culture Bawol lay indi teg ay dégg maam sangam nangam yooyu muy wax.
waaw waaw,
Dafa neex, mu ngi noonu.
Bawol Bawol la nag. Waaw
Ma koy nuyu vraiment, muy ku baax aussi, xam nga moom tam Bawol la dëkk, mais bien vrai que am na droit défendre ñi, te man gëm naa ne am na combat yooyu man lay faral ci lu wér lu ma xam way, bien sûr.
waaw, Pikine combat bi de bokk ci moom.
Waaw, mais mooy li ma la wax sànq, am na droit défendre waa Pikine, te loolu moo jaadu. Ah, mën nga dëkk Bawol comme Landian tey mook Eumeu Sène.
Waaw, la njang bo
Voilà, mu ngi dëkk Bambey, mook Sall Bambey mi ñoo bokk benn dëkk.
la njang ndeysaan.
Voilà, te day taxaw di ko wax bu Tapha Tine doon bëre keneen moom lay faral, te it noonu lay demee quoi.
Mais technique boobu Abdou Bakhoum wax ci Eumeu Sène parce que su lay doom da koo yëg mu botti ko te su lay doom njool la.
Waaw, mais xam nga njool yi dañoo bëri te wuute, loolu mooy problème bi.
Ah,
Daa am njool yoo xam ne yàlla dafa def ñu mënul bëre, mais am na njool yoo xam ne mën nañ bëre. Loolu ci don la, ci nit lay nekk.
Yow ci njool yu mën a bëri yi nga bokk.
Sant yàlla. Sant yàlla bu baax.
Nee na mooy roi VIP yi de Babacar.
Ah,
Nee na mooy roi VIP yi.
yaa wax loolu, yaay roi VIP.
Déedéet, Eumeu Sène.
Eumeu Sène mu ne mooy roi VIP.
Waaw, ay waxam la ak yow mi fi toog di ko défendre.
Waaw.
Ay wax seeni wax la quoi.
Ah,
Voilà, mais ñun la ñuy pare ak ñoom Lamine Bey ñii ak waa écurie Bawol mbooloo xam nañ ko loolu.
mais dafa tàkkusaan googu dina doy waar de.
Mooy li ma la wax, Tapha Tine takkusaan yi gën a xaar ci fii moom moo ko bëree. Takkusaan yi nga xam ne day am culture, am xeex, am bëre, yooyu Tapha Tine la.
Waaw,
Amul tricher, amul combat di waaj ngay laba jalak yu kenn xamul. Non, day ñëw gérer suuru combat bi, ñëw taxaw appliquer li ñu liggéey. Surtout
mais Eumeu est-ce que xam nga ne bañkat la
Waaw, 2 minutes rek.
mais góor loolu la, góor tam xam nga loolu la, góor il faut ngay bañ ah.
te day siguñu. Eumeu day siguñu.
Déggoo li ma la wax, góor da ngay bañ, loolu la ñu xamee góor.
Eumeu du daw de.
Waaw, loolu tax mu baax Babacar.
Babacar, takkusaan googu waa Bawol lu ñuy waaje, parce que bul fàtte ne mbay guy gi mooy bëre spécial bi. Innovation bi ci waa Alburax def, Tapha Tine nan la ko gisee?
Dolli ci kewel
Waaw, mbay guy gi da ciy bëre, kewel di ci bëre.
ak wulli numéro 1.
Ah ah
Waaw, di nuyu waa Albourakh Event, di
ah, Bawol.
Waaw, bàyyi
nuyu Assis Ndiaye, Baye Ndiaye ak staff bi yëpp. Waaw, di ci ñaanal xale yu Bawol yi ci am combat yëpp ndam, mbay guy gi, kéwél, wuli. Voilà, sur boobu daal maa ngi ñaan ndam yëpp dem Bawol daal. Bi jaay Seydina barki Seexul Xadim bu mag.
maanaam feet ngeen bëgg a def bés boobu. Mais Tapha Tine
Bés buy saakaande lay doon.
Eh
ah
Te dinaañu nappaaje gaay yi dem suñu yoon.
eh, nappa
da ngeen leen di nappaaje.
Bu wér.
Bay
Babacar, ñu gis Boy Niang nga andi loon ko Sakandé, Bombardier nga andi loon ko gar bombe.
waaw,
takk ci rek.
déedéet ñaasal
Non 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 non, gar bombe la ko andi loon, gar bombe, gar kombe la ko andi loon.
Gar bombe gar.
waaw
Eumeu Sène loo koy andil?
Ama loo koy andi?
Eumeu loo koy andil?
Ama seen xam nga dafa am gar tombe.
Gar tombe.
Am gar dankaloo.
Waaw.
Sa waay comme nee nañu gar bërekat la. Gar dankaloo laa koy indi jàpp sama yàlla.
Mais Tafa, ana Babou Faye?
Babou mu ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Lan mooy problème mu Tafa ak Babou Faye?
Non, wallahi asim xaw ma ko. Am naa combat yégal ko comme dab ci staff bi la ba staff Tapha Tine, comme ni may yégale ñëpp yégal naa ko, c'est tout loolu.
Est-ce que bésu combat mën nañoo xaar moo lay tëggal?
Pourquoi pas? Pendant 10 ans, 12 ans ñu ngi ànd. Depuis mu doon ànd ak Babou Ngom, je pense, voilà.
Mais man dama foog yow baykat yi moom sa combat ak Eumeu Sène bëggu koon ko quoi moom.
Ah, sama xarit la nag. Wax dëgg yàlla déggante nañ, yégal naa ko combat bi franchement. Seq nañu lu ne ci àdduna. Ba ci sama combat contre Bombardier moo ko teg, ñu seq lu ne ci àdduna maa moom. Teraanga yu ne seq nañu ko quoi.
Kon mooy for ndënd yi bés boobu.
Ah, am naa ci yaakaar bu wér a wér.
Sa digganteeg Père Gaston, dañu dégg ne demoon nga këram seeti ji ko. Sa digganteeg Père Gaston.
Waaw, mooy li may wax, père moom tey lépp lu ñu doon def fii sax moom la ñu waroon jekke ñaanal ko wér. Comme li ma doon yàgg wax ci moom. Xam nga moom xam naa famem xam nañ. Diiraa ci suñu galaaba. Xam nga am na yooyu jarut di wax quoi. Vraiment ñu ngi koy ñaanal wér daal, yàlla yëkkati ko jàmm ak salaam. Na ko Sénégal yëpp ñaanal, xam nga. Te am naa yàqin ne ñëpp a ngi koy ñaanal pour mu jóg ak jàmm. Ba di ñëw di partager waat ak ñun ci stade yi. Parce que ku am xorom la ci lambu Sénégal. Père nam nañu la, nam nañu kaang bi ak costume ba. Bilaay bilaay ndeysaan.
Des fois mu sol mbaxana kii.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo Tafa, kontaan ci yow.
Jaajëf, ñoo far ba.
Amal jàmm.
Ok.